Ndaje yi du lenn lu dul ñëpp xam nañ ni mbas mi dugg ci réew mi sonal nañu trop. Tey ñun en tant que jeune COJER Sam Notaire, ñu ne il faut que ñu apporter suñu contribution ci xeex bi. Xeex bi nag du lenn lu dul dolli ñaaxaat nit ñi, fàttali leen ni que ni mbas mi mu ngi fi ba léegi. Ndax nag dañ def constat bi président levé état d'urgence ba léegi, nit ñi dañuy bàyyeeku, alors que warul demee noonu. Feebar baa ngi fi, mi ngi continuer di lëmbee, mi ngi gën a di yéeg di dem. Ñu nag en tant que ndaw, jeunesse républicaine, def activité républicaine, xool ni village artisanal bi li fi ëpp ci ay nit ay ndaw lañ, di fi liggéey, di fi yeew, di fi daan seen doole. Ñu ne nag ñun suñu ndimbal bi nga xamante ne moom la ñuy war a ñëw pour indil leen ko, nañ leen ñëw jox leen ko, ndax ñoom bokk nañ si ñi ko yëg, ndaxte ñoom ay impacté lañ ñaari yoon sax, parce que même bu dul li mu gàllankoor seen liggéey, mais am nañ ni que ni ñoom si côté artisan yi amoon na ay cas yu ñu fa jotoon a doon signalé. Donc moo waral tey suñu teewaay fii, ñëw fii sensibiliser leen ba pare indi leen ay jumtukaay yoo xamante ne di leen permettre ñu mën a continuer di moytu feebar bi. Li ci ëpp nag ay masque la. Tey masque mooy li nga xamante ne mooy première jumtukaay bi nga xamante ne moom la nit yi war a jëfandikoo pour moytu feebar bi. Yeneen geste barrières yi soog si topp. Loolu moo waral ñu ne dañuy ñëw fii tey si village bi, indil leen masque yi, ci ànd seeg nag suñu responsable nekk si département bi yëpp, que ce soit muy responsable COJER yi nekk ci commune yëpp, ñoo nañ fekk ni si. Aussi di ci ànd ak aussi le maire Aliou Sall, di ci ànd ak aussi madame le ministre de la jeunesse, parce que masque yii nii moom moo ñu ko octroyé woon. Donc mu nekkoon loo xamante ne au niveau départemental, commune bu nekk joxoon nañ la. Ñun nag suñu bos ñuy jugé nécessaire indi ko ci village artisanal bii nga xamante ne li ma leen ci wax nii moom moo ci nekk. Dëgg la, xam nga daf des fois am na yoo xamante ne doo mën a contrôler lépp. Def nañ suñu kéemtalaay kattan nag ba ñuy ñëw, ku si nekk suñu takk na masque, indaale nañu gel yi, laal nañ ko, def nañ ci. Waaye nag des fois nit ñi doo leen mën a canaliser nu mu waree. Xër la ak bëgg defar ak am yéene ci artisan yi moom moo tax ñëpp ñëw daw wuyu si leen, ndaxte bañ tànnee village artisanal rek ñëpp a rafetlu choix bi, parce que ñoom dañoo nekk secteur boo xamante ne secteur bu am solo la, secteur bu ñu war a bàyyi xel la, secteur bu ñu war a jàppale la, secteur bu président de la république am yéene la. Looloo waral ba responsable yi yëgee ni fii la ñuy ñëw rek, kenn bañ ci des ginnaaw, ñu ñëw fekk si leen si. Loolu rek moo waral li ni mel.
Waaye tey boo gisee ma jël kaddu wi, suñu coordonnateur départemental mu tudd Mamadou Yaya Ba moo jox ma kaddu gi pour ma wax au nom de la jeunesse du département de Guédiawaye. Di wax ne jox bi ñu ko jox pour ñu wax au nom du département de Guédiawaye, kontante lañ ci am, mbégte lañ ci am. Fekk si aussi ndawu Sam Notaire, di wax ne bokk nañ ci ndaw ci biir département bi ñu nga xam ne dañu taxaw, bokk nañ ci ndaw yi nga xam ne ci biir département bi dañu taxaw pour xeex mbas mi nga xam ne tey dafa dugg ci biir réew mi te faagagal ñu bari. Tey nag, en collaboration avec le ministère de la jeunesse et le maire de la ville de Guédiawaye, monsieur Aliou Sall, notre maire, notre leader, ñu ne tey dañuy tànn village artisanal bi nga xam ne ni tey constaté nañu tey bokk na ci secteur yi nga xam ne ñoom ñoo gën a vulnérable, pour que tey ñu ñëw jàppale leen pour que ñoom tamit ñu mën a xeex mbas mi. Loolu moom mooy suñu teewaay tey. Di sant nag, di gërëm suñu coordonnateur national, parce que nag mënuñu woon def activité bi te amuñu taxawaay suñu coordonnateur national. Ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm, di wax ne président de la république tey ndawu Alliance pour la république, ndawam yi ñoom ñoo génn tey pour xeex mbas mi, te ñu ngi koy promettre ne lii nga xam ne ni tey commencé nañ ko ci biir Sam Notaire, danañ ko def sur le territoire national en collaboration avec notre coordonnateur national. Di ko wax ne ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy jàppale. COJER bu Sam Notaire ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager.
Tey nag dañ fi ñëwoon fii ci Géejawaay pour fekk si suñu ndaw yiñ fi toogal, ñu organiser li nga xamante ne mooy sensibilisation autour de la lutte contre la Covid-19, mbas mi. Ñoo ngi féliciter nag ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo taxaw ci ginnaaw le coordonnateur départemental Mamadou Yaya Ba ak le coordonnateur communal di Cheikh Mbacké Fall pour organiser activité bu toll nii. Di remercier nag ñëpp ñi nga xamante ne bokk nañ ci defar activité bi ba mu am réussite bi ni mel. Bu ma jógee foofu, damay remercier l'ensemble des autorités du département de Guédiawaye. Y a le ministre Néné Fatoumata Tall, Ki nga xamante ne biñ ko nommé tey à la tête du ministère de la Jeunesse, moo ngi taxawu jeunesse bi bu baax a baax, dëkk fii ci Guédiawaye nag. Ngi koy remercier, di ko saluer. Le maire Alioune Sall, le maire Mamadou Racine Talla, mais également ki nga xamante ne yàgguñu ko nommé à la tête de la LONASE di Lat Diop. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier, di ko féliciter, di leen féliciter bu baax jàppale bi nga xamante ne ñoo ngi koy jàppale président Macky Sall, parce que ñun nag président ñi tax a jóg. Ke bu ñu gisee nit di ko jàppale, dañ koy encourager, féliciter ko, jàppale ko it pour mu gën a jàpp ci li nga xamante ne mooy politique président Macky Sall, vulgarisation de la politique du président Macky Sall. Tey nag jeunes yi dama fekk ñu choisir fii nga xamante ne mooy village artisanal bu Guédiawaye, nekk fii ci Sam Notaire. Ma am ci mbégte lool parce que nag ca lañ bokk. War nañ ñëw jox leen ay masques, jox leen ay produits antiseptiques pour que ñu mën a respecter li nga xamante ne mooy geste barrière, parce que bu fekkente ne dañu war a génn, war a relever, yëkkati suñu économie, ñoom dañ ci am wàll bu mot sëkk. Ñu war a respecter les gestes barrières tout en étant sur le terrain pour travailler afin de relever notre économie. Donc loolu moo tax tey ngeen gis ñu fii ci Guédiawaye. Waaw, loolu laa wax sànq. Bi ma ñëwee, fekk naa ñu tànn village artisanal bi, muy mbégte lool ci ñun nag, parce que ñi fi nekk ay Sénégalais lañ, dañuy daan seen doole, te ñëpp xam nañ secteur artisanal lu mu représenté suñu économie. War nañ génn liggéey pour relever suñu taux de croissance, suñu taux de progression qui était de pratiquement 7 %. Mbas mi wàcce ko ba 1 %. Loolu nag, il faut que jeunesse bi, il faut que ñi nga xamante ne am nañ énergie, ñu génn liggéey pour que véritablement ñu delloo suñu taux de croissance fu mu eggoon, parce que on attendait un taux de croissance à deux chiffres. Lii nga xamante ne moo ñu dal adduna bi yëpp, wàcce ko ba ci suuf a suuf. Donc tey war nañ génn, mais tout en respectant les gestes barrières, parce que virus baa ngi fii di ñu xool, génnagul dëkk bi. Donc nañ respecté bu baax li nga xamante ne mooy geste barrière, ñu continuer suñu liggéey comme niñ ko daan def. Defe naa waxoon nañ ci déjà position COJER mooy position suñu parti di Alliance pour la République. Dàq nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy Moustapha Cissé Lo ak ñeneen comme Moustapha Diakhaté. Suñu position dañ cee ànd à 100 %, parce que nag bugguñu kenn ku gàllankooru ku gal kuy gàllankoor président Macky Sall. Bugguñu kenn koo xamante ne day nekk ci biir parti bi ba pare di attaquer président Macky Sall, di génne ay kàddu yu ñaaw, parce que yarewuñu noonu président. Je pense que ci comportement am la ñuy royee. Képp kuy royee ci comportement wu président Macky Sall nag, defe naa da nga def leneen lu dul saaga ay nit wala lu dul saagante suñu biir.